Assemblée nationale, Assane, li nga xam ne moom la président bëggoon, boo sàggantul du am, ndax ñoom nee nañu loi bi moom duñ ko voté. Daje nañu jëm ba wax ko, waaye teewul suba ci alxames ji convoqué nañu leen foofu la ci Assemblée nationale daal. Kon jàpp ne loi bi moom du Yàlla, ndax ñoom nee na voté wuñ te ñoom ñoo fa nekk majorité.
Waaw, ñoom de président bi daa jógoon pour saraxe leen rek. Comme ni ko rajo waxe démb. Ndax ñu bëri li ñu wax mooy loi bii kat bu ko waa APR ñi wootee dañuy sarxe waa APR ñi.
Buñ ko wootee.
Waaw, te buñ ko woote wut ñu daal di gis ngeen ñii de ñu pare nañ nii rek lañ ko nar a defee fakkastal gouvernement bi.
Waaw.
Fakkastal gouvernement, lu gouvernement bi teg pour bëgg a liggéey ñu ne ko doo ko fi liggéeyee, fakkastal ko. Bu boobaa ay sanction mën naa dal ci seen kaw.
Kon lii buñ ko gàntalee mën nañu am sanction.
Waaw, buñ ko da mën nañoo am sanction askan wi, te buñ ko wootee mën nañoo am sanction ñoom seen biir, mën nañoo am problème. Kon ni ko Elaas waxee woon, lii wax dëgg Yàlla daal ndëgg sërëx la gu rëy goo xamante ni mënoon naa ñàkk daal.
Ah, ndëgg sërëx mënta ñàkk ni nga ko waxee de. Waaw, Assane rek sëriñ yow ni mu présenté bii ndëgg sërëx moom mënta ñàkk, parce que dégg nga buñ ko voté am na problème, buñ ko voté wul am na problème. Nga ne ndëgg sërëx gii mënoon nañ cee ñàkk a dugg. Kon fuñ jëm?
Na président bi moo war na jekk-jekk rek jël ay dogalam, bu ko defee ñu man ni jël ay dogalam def ko ñu man ni politique la kii mais daa ñëw jox ko assemblée génn ci.
Mais noonu lay demee.
Waaw, dafa war na en tout cas daal doy na waar daal.
Am na ci loolu bu ko jëlee ak dooleem ñu ni jaaru fu mu war a jaar, mais Bougane signalé woon na ko daal ni nangam ak nangam na ko supprimer. Gars yi xamal ko ni ko assemblée moo koy dindi. Mu dem jaar ci assemblée.
Waaw, Bougane fi ne nii Bougane maanaam lii am nii nii mu amee nii neexu ko, ndax nii politique da see dugg.
Lii politique da ci dugg.
Waaw, politique la.
Lu mu naqaree Bougane?
Da ko naqari ndax dafa bëggoon ñu bañ ko politiquer. Mais fi ne nii affaire dañ ko politiquer.
Moo tax àndu ci.
Waaw, moo tax àndu ci tas gi.
Lan moo ci politique bi?
Politique bi kay mooy li ma la wax rek, ndax waa APR ñoo yor poste yooyu di doxal, waa Benno Bokk Yaakaar, Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoom ñu nekk fa di liggéey. Ñu ne yéen waa APR tas leen ndaje mee, ñun nag suñu yoon nekku si def nii. Buñ bañee Sénégal yaa ngi taxaw. Loolu lu mu doon nu ñuy def kon. Loolu nag moo tax Bougane àndu si. En tout cas lu doy waar la de, xam nga nag ndees koy lijjantee joxe hélas.
Waaye jàpp nga ne yow dina lijjanti ko.
Ah, lii kay du lijjanti ko, lii ko mën a lijjanti ñaar yim leen tegal kay du hélas wax na ko fii dem. Xëy na ko na wax mu bëgg ko rek mu ne na bàyyi.
Mais fa waxee maa ngi naan ko bul yàqal gaa yi.
Ah waaw, yàqal na leen ndax loolu mu leen tegal day kii day doy waar trop.
Ok. Ndiogou.
Waaw.
Assane mi ngi koy junju démb, wax nga ko. Daa mel nag li nga waxoon ñoom am na buñ ca tànn, mooy daal pare nañu bu dee ay wor amaatul ci seen biir, ñu dem ba ca ndaje ma am ñu voté. Ñoom daal li ñu xam ci seen ndaje mooy voté wuñu.
Waa, xam nga sooy boo seetee man damay wax ni depuis que politique bi di politique ba nëga ni dafa am nu politiciens yi tàmm doxee. Boo gisee li tax politiciens yi du ñu seen waa Pastef dañoo bokkut façon bu ñuy politiquer. Te ñoom balaa ñuy comprendre rek fekk yëf ya romb.
Waaw.
Ñuy soog a xam ne ndekete ñii lii lañ doon wër.
Ok.
Moo dal sunu politiciens yi. Parce que ba ñoom Barthélemy defee ni def nañ coup de génie politique, ñoom Barthélemy. Que nii te xam nga dañoo jekk-jekk rek ci wàllu politique nit ñi gis ni oh Sonko de yàqule na. Xoolal gaa yi wor nañ ko. Maanaam ñu gis gaa yi di ree di xalaañoo di dem ci plateau yi happy. Parce que def nañ li nga xam ne moom la ki ndekete waa ji li mu récolté mu ëpp doole ñii li ñu gañe ci li ñu def.
Loolu mooy.
Li mu récolté mooy lan? Mooy fii yëf yi mujj mën a joxoñ diw ne topp leen ko ñu topp ko. Loolu mi ngi ko am ci bi ko gaa yi woree.
Waaw.
Boobu la Sénégal gi yépp ne ndekete kon ñii lii mooy politique.
Boobu la am ko ci pëccët sax daan ne bu dee da ngeen a yaakaar ni diw moo ma fal na ay élection amaat.
Waaw. Ñu commencé ku ne di wax.
Waaw.
Diggante boobu nag la gañe benn capital sympathie boo xam ne nit ñi te fekk ne loolu la doon wut. Maanaam bi gaa yi naan Ousmane Sonko gaa yi dañ koy nax dañ koy nax dañ koy nax. Xam na li gaa yi xamoon. Mais terewut mu àndoon ak ñoom Ji leen kóllëre gu ëpp goo xam ne da ngay yéemu ci Yàlla. Fal leen ba ñëpp seede ko. Yaa ngi dégg? Mu wëlbatiku gaa yi doxalee li ñu war a doxalee nag. Te fekk ni yëg na ko, xam na ni dinañ doxalee ni ñu war a doxalee. Question de temps la rek. Ban waxtu lañ ko war a def, mais xamoon na ni faw yëf yi demee noonu. Donc mu gañe ci loolu. Loolu moo ko yóbbu tey bañ jot nguur gi. Ba léegi nag politiciens yi njëkk ya, xam nga ñu bari dañuy xool, dañ naan waa Pastef mënuñu politique. Parce que xam nga lu tax ñuy wax ne mënuñu politique? Ñoom ni ñu xalaat ne ci politique nii lañ war a jaar, yoon woowu duñ fa jaar. Parce que lii nga xam ni moom lañ teg nii encore coup la boo xam ni tey li askan wi yëpp bëgg, da lay wóor na la askan wi liñ bëgg mooy soppeeku.
Waaw.
Assemblée nationale taxaw di doxalee noo xamante ni dafay lànk. Léegi nag Assemblée nationale ak opposition bi dinañ amaat beneen surprise bu rëy a rëy.
Bii ñu jëm.
Waaw, parce que danañ tas assemblée bi, dem ci ay élection, duma leen duma yoo xam ne kenn mësu ko gis.
Duma.
Wóor na Yàlla. Parce que élection yi passe dañ leen duma duma yu métti, mais dañoo sàcc, ñoo yoroon appareil kii beeg yooyu, dañoo limité kii de, mais danañ résultat yi génn du yooyoo génn. Du loolu mooy résultat yi.
Da nga fàtte double XL.
Dama ne résultat yi génn du loolu mooy résultat yi. Te bés bu ñu defee élection yi normal, di nga xam lan mooy résultat yi.
Jàpp. Kon da ngaa jàpp ne am na lu ñu naj, am na ku ñu naj, am ku ñu yoxal yoxamal.
Résultat yi romb na 60%, 50 kii pour cent, romb na 60%.
Ah oui.
Wóor na Yàlla. Sooy bu da ngaa gis kuy woteel ñee. Yaa ngi wër ci dëkk bi, da ngaa gis kuy woteel ñee yow.
Waaw. Amadou moom 40 mi am jaaxal na moom.
Gis nga ko. Man Amadou li mu am, xam nga ni wax dëgg fa Yàlla, man de xam naa ni fa ma voté amu fa dara. Donc da lay wóor ne la dañu limité dégâts yi rek, bañ humiliation bi gën a extraordinaire quoi.
Ok.
Waaw. Lii ñu def nii yëpp dañu dem ba xam ne mënuñoo dem deuxième tour, ñu jàll parce que ni résultat yi waddee xam nañ ko.
Alaaji nag instant bi dafa mel ni yow Alaaji assurance ngay waxee nii de.
Non, du bu wér.
Ci gars yi dañoo téye majorité bi en 100%.
Non, dañ ko téye bu baax a baax. C'est que nag ñi ngi boo ko waaw.
Ah yow déggoo ñii naan même bu ñu demaatee élection yi assemblée bi dañ koy téye.
Voilà, mais ñi ngi manipuler, dañuy manipuler. Loolu mooy manipuler ak seen presse bi ñoo leen di waxal, mooy presse bu mer bi nga xam ne ñoo fi nekk bañ a fay impôt ba noppi di layi layi, ñoom ñoo fi nekk di leen waxal quoi, comprendre.
Waaw.
C'est que dañoo basé wu ci presse bi ñu basé wu, te presse bi ñu basé wu doxut, comprendre.
Waaw.
C'est que bépp nit boo xam ne jógoon nga pour voter président Diomaye, pare nga pour jox ko doole parce que gis nga comportement député yi, xam nga ni ñii seen yoon ci askan wi. Loolu ñoo ngi koy gën a prouver, ñi ngi gën a defar yëf yi. Élection yi di ñëw day gën a metti rek, dóor yu méttee métti di nga ko gis.
Waaw
Di nga ne lii moom nu mu demee nii.
yu gën a métti yi fi jaar.
Waaw waaw waaw, parce que liñ leen tàllal li gënoon ci ñoom, li gënoon ci ñoom mooy ñu nangu woon
Mais bu fekkee ñoom ñoo am majorité.
Voté loi
lëfin ki. Bu boobaa sax dinañ indi benn jiixi jaaxa ci xelu nit ñi.
ñu nangu woon lañ.
Ñu nangu woon defal président li mu bëgg.
Voté loi ñu modifié mu mën a modifié
Bu boobaa askan wi daal ne ah pourtant de député yi ndekete bu lu jaar yoon ñëwee ndekete dinañ ko doxalee nii.
dañ koy voté.
Mais duñ ko def parce que bu boobaa ñoom dañoo gëm ni buñ ko defee ñoom ñu tas. Moo tax fi leen fi mu pion bi mu dugal ñaar la. Nangul, ok, boo nangoo ma def li may def, mais nag boo paree nga xam ne yow sa coalition boobu tas ngeen parce que mere nañ la ña occupé poste yi, parce que xaalis donc moo leen, maanaam du ay ngëm-ngëmu réew meeg et cetera. Dañ lay mere, c'est parce que lu tax nga waroon ca jàpp jàppoo ci, léegi mënatuñoo ànd. Léegi nag ñoom loolu ñuy bëgg a téewaat noonu di ko conserver, loolu dafa jeex te yëguñu ko. Léegi nañu continuer.
Majorité bi laa ko wax.
Ah
Ma ne ko majorité bi bu ànd ak pouvoir bi, est-ce que dana kii? Ndax boo dee xool président Macky Sall, dañu wax naan kii warutoon a am majorité, ndax am na yoo xam ne da koy jàllale assemblée te day jàll te du yoon. Est-ce que it di maam jot ñu bañatee jox majorité gouvernement?
Mais majorité boo ko joxee gouvernement bu jub, loolu amul problème.
Mais boobaa kay kon daanaka du jar ensemble.
non, ah kay, majorité bi Assane dinañ ko xam nga, c'est que booy soog a fal nguur, xam nga Macky Sall dañ koo fal mook majorité, ñu xool ko mu doxal, ñu xam ni kii doxalut lu baax, jaratu koo jox. Yaa ngi dégg?
Waaw si.
Tey jii nguur gi boo ko falee da nga koy jox majorité. Yaa ngi dégg?
Xool ko baax.
Majorité bu doy, observé ko. Yaa ngi dégg? Su fekkente ni doxal na bu baax nga joxaat ko nguur, joxaat ko majorité.
Bu baax sax mu gën mu loolu. Comprendre nga? Loolu ngay def ci nguur goo xamante ni ki mi ngi doxal. Mais bu fekkee ne bi dox nga ko benn mandat, li mu doon promettre yenn yi defut li mu war a def la, bu laajaatee nga bañ koo jox. Macky Sall dañ ko koo joxoon. Ba mu ñëwee ñëpp dañ ko voteel, jox ko majorité. Du dëgg. Mu ñëw defu fi dara. Di lijjanti nu mu def ba faluwaat. Comprendre loolu mooy problème bi quoi. Donc lii nga xamante ni bii mooy lëfin kii nga xam ne mooy li am ni président Diomaye moom perte yi benn yoon.
Lëfin gan.
Waaw, mooy liñ ne dañuy lànk.
Waaw.
Nañu lànk ba wut ku leen lànk la.
Léegi yow pour yow ñaari kon bii ñu lànk bañ ñu moo ci gënal.
Bu lànkee moom moo gënal. Bu ko defee ñu tas ko, yow di dem élection du kenn, ñoom ñëpp ñu génne leen assemblée bi. Waaw, ñoom ñëpp la ñuy génne. Day gën a metti rek, day gën a metti, dina gën a metti ci ñoom, wóor na Yàlla. Dañoo muusut, mais bu ñu muusoon xam nañ ni bi gën mbir mi Bi gën mooy nga nangu ko.
mooy nangu voté. Waaw, bu ko defee
boo ko nangoo yaa ngi tax nit ñaa ngi lool.
Si ba tey yaa ngi
ci biir am na ñu nekk ci opposition bi ñoo xam ne bii li leen gënaloon mooy ñu nangu. Xam nañ ko parce que xam nañ ni yëf yi doy waar la.
Dëgg la.
Waaw, donc Man moom wax dëgg fa Yàlla, man li ma gënal moom seen bañ gii.
waaye buñ leen jox ñu bari rek.
Tey lañ ma sa bañ ma bëgg.
Tey lañ ma sa bañ nga bëgg.
Waaw, parce que la ca kanam lay xool.
Yow kon xam nga yaa leen sol ci mbedd mi.
Nañ bañ.
Parce que démb yaa fi waxoon ñaari de, kon yaa leen sol ci mbedd.
Waaw, nañ bañ. Léegi ñoom bu ñu choisiree bañ, c'est bon.
Ah, nañ bañ de, waaye ñu wàññi député yi rek. Député yi moom 50 député sax doy na. 50 député rek baax na.
Ñu ngi nuyu Oustaz Ndiaga Seck.
50 député rek baax na.
50 Baax.
député. Député yi bari yi dañuy
Ah, Oustaz Ndiaga Seck kii envoyé na ma kii
waaw ñu ngi koy nuyu.
Mais Oustaz Ndiaga Seck moom dafa jaawale. Waaw.
Waaw.
Dafa jaawale de. Waaw.
Waaw,
parce que Oustaz Imam Dramé mi ma moom dafa songu nit. Si daat songul nit de.
Waaw.
Si daat groupe la song ay nit fu ay nit bokk la
Waaw, kee nag moom nit la song. Dafa jaawale. Buy tontu noo tontu te noonu bu may jël di ma dugal fenn fi tamit na am noo xam ne noonu la koy digg na ko faram fàcce ni mu leeree. Waaw, parce que kee daf ne diw.
Waaw.
Diw la wax. Si daat waxut.
Waaw.
Telle personne.
Waaw, dafa wax diw.
Da non, moom daf ne rajo faral Macky.
Rajo faral Macky la wax.
Ak télé faral Macky.
Waaw, rajo faral Macky.
Waaw, donc da dugalaale loolu yëpp ci tontu bi moom it.
Waaw, man Alaaji, man dama koy nuyu rek de, yaa ngi.
Waaw, non, dama koy wax rek xam nga.
Damay nuyu Oustaz Ndiaga Seck.
Xam nga faaw moom it xam nga toog rek wax nii dafa yomb. Waaw, mais na xam ni kee nit la wax.
Waaw, léegi man léegi ñun dañ koy nuyu.
Waaw, dañ ko nuyu, mais xam nga démb danañ waxtaan mu ni dafa mas a seetaan Sa Ndiogou, Imam Dramé bi mu génnee wax.
Waaw.
Sa Ndiogou dani waa Imam Dramé nan lay bokkee ci mbir ba pare génn di wax. Nee na mu ni ah hélas li mu wax baax na noté. Léegi nag Sidaat génn wax. Mu yaakaar ne danaan Sidaat lan moo tax mu bokk ci mbir ba pare di génn di wax, waaye dani Sidaat génn bi mu génn day defaral ñooña, lan moo tax Imam Dramé defarul ñii.
Non, Imam Dramé ki kee Imam Dramé dafa tudd tur.
Daa Tuddul gouvernement bi, ci nit la dem direct.
tudd ay tur. Waaw.
D'accord.
Loolu leen wute.
Waaw, wuute nañ. Te tamit kii bi muy wax sax sol na grand, nee na rajo faral Macky.
Loolu ay gaa la.
Ak télé faral Macky.
Sama xarit bi wax na, waaye li mu wax gaa la alaaj, loolu mooy gaa.
Télé faral Macky ak rajo faral Macky kay. Loolu kay sol na gaa.
Loolu mooy gaa alaaj.
Sol na gaa kay. Rajo faral Macky, télé faral Macky, loolu kay sol na kii. Waaw.
Ñu ngi koy nuyu bu baax moom Oustaz Ndiaga.
Dara du ko raw.
Ab soppe la, ñu ngi koy nuyu.
Waaw, ñu ngi koy nuyu.
Vraiment di ko jaajëfal bu baax a baax. Jaajëf.